Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono bi nekk ak saa su ne. Mbokk yi, mel ni rek dañ koy faral di defee saa su ne di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi rek dellu siwaat fii ci jàmm ji info, seen plateau spécial bi nga xamante saa su ne fii ci studio 2 Amadou Ba. Ñu fas yéene fi nag dalal ki nga xam ni yaakaar naa dootuñu ko présenté, askan bi xam nañ ko à travers l'international ak national tam bu baax a baax a baax ci biir réew mi, muy sëriñ Moustapha Asrar. Mbokk yi, di doomu Joal Fadiouth bile, mbokk yi itam nekk fii ci diwaanu Kër Massar, waaye itam saa su ne itam am ay soppe, ay xarit yoo xam ne ci bërëb bu sell bi itam di Touba Mbacké. Moom la ñu fas rek amal jotaay boo xam ne bu nar a am solo lool. Duñ ci sori, dañ koy daal di bàyyi kàddu gi. Sëriñ Moustapha Asrar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamadou Mountakha, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ña nga àndool si liggéey bi, di nuyu mbooleem kilifa diine yi si réew mi, di nuyu téléspectateurs yi yëpp si baatab asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Moustapha Asrar, tabarkàlla, mu nekk jotaay boo xam ni ku la xam-xam la tam ci xam-xamu mag ñi, xam-xamu cosaan, doomu Joal Fadiouth gile, tabarkàlla, nekkoon sa keppaaru, ni ñu koy wax ni say wayjur, say maam, ba lu ci baree bari nga nàmp ko fa, waaye tam wëlbatiku loolu doy la nga jël cosaan bi tam naam axankay dëgg la, waaye tam jël li nga xam ne moo di wàllum lasraar, dem ci ay mag, ay kilifa yoo xam ni da nga yàgg a dem di ko fa gëstu. Sëñ Moustapha, loolu tey lay tey dëgg la, sëriñ si tey bëri na ni ñu koy waxee, yéen ñi yëngu ci wàllum ñaan yàlla, wàllum pàcc. Tey nan nga gisee situation jamono gi ak maanaam tey ku jug ne sëriñ laa?
Waaw, dafa doon phénomène boo xamante ni phénomène bu ñu war a naqarlu la, ndax lu ne rek dafay am ñoo ñuy tuddee dóorkatu martu. Nit ki dana ko nuru te du ko doon, waaye nit ki dana ko doon it te du ko nuru. Mu bëri nag ñoo xam ne nuru nañu ko te doonuñu ko. Suñu waxee nga ne ñoom la, di woote woo ay fétiche, di woote woo ay jinne, di woote woo lu ne, te si seeni kàddu képp ko xam rek dana xam ne ñii bokkuñu ca. Waaye nag Sénégal moo demee noonu. Soo jëlee tailleur yi, ñi du tailleur dugg ca ngir am ñoo ca ëpp. Wàllu sëriñ it noonu la, dafa bëri ñoo xamante ni tey jii ñu ngi lor doomu aadama yi si laaj leen lu ne, façon sarax bu ne maa ngi koy dégg, te fekk sax du wut sarax yoo xamante ni maam yi xamoon nañ ko wala daan nañ ko defee noona. Bon, jéggi na doyo, lu doy waar la, doy waar la. Wàllu sëriñ jaamu yàlla la. Wàllu sëriñ démb ngir faj aajo doomu aadama yi la woon. Du wut woon sax liggéey boo xamante ni nit ñi daan nañ ko def comme ñun ni ñu koy defee sax nii. Waaye da doon loo xam ne famille bu nekk dafa am jagle ju la yàlla jox. Jagle ja la yàlla jox, képp ku duggoon si dëkk ba ngir loola, dañ ko daan yebal foofa rek mu ñëw ngir loolu. Waaye jamono ji da ngay gis koo xamante ni loo wax mu ne la mën naa ko, te fekk mën-mën tuuti lay doon si doomu aadama. Dafay am loo mën, bëri loo mënut.
Tabarkalla. Ok, sëñ Moustapha, muy phénomène boo xamante ni lu am solo la, ndax tey léeg-léeg sax nga dégg man daanaa toog ak yow, léeg-léeg sax nit ñi di la poser benn question à travers ci téléphone, nga ne leen loolu mënuma ko, ndax dama ne axankay tabarkalla, tey yow tey bokk nga ci bon, tey su ma doon wax ni ci wàllum xam-xam, ndax tey xawma ko ci xam-xam la bokk, ndax da nga ko mënut, waaye boo ko mënul sa morom mën na ko. Te loolu doomu aadama war ko kersa mën a wax, ndax suñu borom maywul doomu aadama lépp. Sëñ Moustapha, fi ñu jëm directement mu nekk loo xam ni buntu la, dañ fay njëkkee rek, muy tey actualité boo xam ni yaakaar naa ne mu ngi wër ci réseaux sociaux yi. Ndax ni ma koy waxee lu bari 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 tey ci lépp ci wàllum yar laay bëgg dellu si, muy wàllum melokaan. Muy am ab soxna soo xamante ni gis nañ ko ci melokaan goo xamante ni ci wàllu simmeeku leen da nga koy gis ci yenn melokaan yoo xam ne ay cëram wala tamit di def ci yoo xamante ni daanaka xamee wuñ ko woon ci li nga xamante ni moo di tey melokaanu jigéen. As gor dëgg, jigéen as gor dëgg, yaakaar naa ne loolu warul dox ci wàllu phénomène bi demee noonu. Dañuy dugg rek ci wàllum yar tey, réseaux sociaux yi, muy ñi nga xamante dañuy def ay image yoo xamante ni tey xale yu ndaw yi waruñu koo gis, ay kilifa waruñu koo seetaan, te tey wax naa ni portable boo tey rek télévision la. Sëñ Moustapha, tey lan nga ciy indi tey ci ñi nga xamante ñu ngi dox melokaan yoo xam tey suñu waajur yenn yi tey bu ñu ñëwaatoon ñu ne lii tey Sénégal la am, duñ ko mën a gëm?
Waaw, démb ak tey dafa wute. Mas naa la ko wax si benn suñu jataay yi, ne woon la démb yar amoon na lool, te yar ja fa mu daan commencé mooy laata ñu lay indil soxna, wala yar ga daan commencé ñu tànn loola soxna. Soxna soosu nag ñu lay tànn loo, melokaanam rek lay def si njaboot gi, ndax jigéen lu am valeur la si société. Wala sax jigéen mooy société. Jigéen su baaxee lépp société bi baax na, ndax ñoom ñooy yar. Suñu yaradikoo nag, bon, société bi day topp seen melokaan.
Bon, ñooña nga xam ne ñu ngi def yooya, jëlee wuñ ko ci suñu yaru maam ya, waaye yaru tey lañ ko jëlee. Waaye comme ni nga ko waxee, réseaux sociaux yi, façon bu nekk ca xew, lépp nga ca, lu baax nga ca, lu bon nga ca. Da ngay gis koo xam ne sax këram dañu koy jéem a yar yar bu baax, waaye su génnee ay xaritam wala réseaux sociaux yi yàq ko ba nga xamante ni doo xam lan la. Waaye nag dañu war a xaw a dellu ginnaaw tuuti. Dellu ginnaaw gi moom mooy na maam ya daan defee laa da ngay jël soxna, ñu yar la. Ki ñu war a maye, ñu yar ko ba nga xamante ni ñoom ñaar dinañu am kenn ku nekk base. Base bi moom mooy éducation boo xamante ni du éducation moderne, waaye éducation maam ya lay doon boo xamante ni kenn ku nekk dana ko mën a doxal. Soo seetee ñaari way dencante ya ma la daan wax, am na ndabu laax loo xam ne daan nañ ko séq. Loolu si wàllu yooyu yëpp da say dox déggalante. Léegi déggalante amatut. Da ngay gis jëkkër ak jabar xulloo ŋaayoo ñu dëkk ca, wala bokk ay doom xulloo ŋaayoo ñu dëkk ca. Yooyu yëpp ñàkk dellu si suñu maam ya lañ ñu bàyyil moo ko waral. Te xar baax ak baaxu maam rek a fi am. La nga xam ne diine moo ko gërëm at la nga xamante ni aada te diine ànd na ca. Ñaar yooyu rek a fi nekk: xam-xamu maam ya si wàllu cosaan at xam-xamu maam ya si wàllu diine. Ñaar yooyu suñ ko sàgganee rek, mun nañu porter préjudice.
Tabarkalla, sëñ Moustapha daal mu mel ni tey lan kàddu ngay mu dénkaat laay wax sax soxna yi. Tey soxna yi nga xam tey ñu ngi def li ni mel, daanaka da génne seen kër di ko wane, di wane melekaan yoo xam ne xamee wuñ ko. Tey yan kàddu nga xam ne en tant que doomu Joal gi, lan nga leen di dénkaat à travers Jàmm ji Info?
Waaw, ñu dellu si diine, dellu si yaru maam ya, ndax diine ku ko topp rek yaru. Yaru maam ya it ku leen topp si seeni yar nañ daan doxaleen démb, faw yar am. Waaye tey da ngay gis, damay fàttaliku Joal, képp ku am sa atu mag sa mag la, képp ku am sa atu ay wayjur mën nañ ko jàppee comme sa wayjur. Loo def si mbedd bi, sa yaay nekk fa wala say wayjur nekk fa, ñooñ ñoo lay corriger, te sa yaay du si ñeme wax dara, sa papa du si ñeme wax dara. Waaye léegi c'est tout à fait le contraire. Doomu jàmbur boo dóor wala nga corriger ko wala nga saaga ko wala nga yuuxu ko rek, ah, dana am pëccëxoo bu am sa digganteeg ay wayjuram. Loolu amut woon démb te tey dafa am. Bon, li ñu war ñun moom mooy ñu jéem a yaatal yar gi. Yaatal yar gi ba nga xamante ni kenn ku nekk du lu la neex def ca mbedd ba. Xol yi it ñu yaatal ko ba nga xamante ni ku ñu corriger sa doom, nga xam ne kii dañ koy corriger rek pour mu jub. Corriger wuñu ko rek pour gaañ ko wala yu demee noonu. Te xoolal école yi léegi. École yi tey kenn ñemeetul dóor kenn. Koo dóor ñu porter la plainte, koo dóor léegi sax contraire bi moo am, élèves yi dóoraate. Te société su demee ba toll foofu nag, yàqu-yàqu yi ñu ngi jéggi dayo. Bon, la may dénk ñëpp moom mooy ñu dellu si yar, ñu dellu si diine, dellu si yaru mag ya.
Tabarkalla, macha Allah, jërëjëf mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi di wéy ba léegi rek ak sëriñ Moustapha Asrar, doomu Joal Fadiouth gi. Mbokk yi, di leen fàtt rek ni di jotaay bu am solo, di borom xam-xam tam, ni ma ko waxee itam, mu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru, waaye itam ñu koy faral fekk itam ci bërëb bu sell bi itam di Touba, am fa ay soppe, am fa ñi nga xamante ni saa su ne itam dañuy rafetlu ay kàddoom. Sëñ Moustapha Asrar, mu mel ni rek dañuy ñëw directement rek dugg ci li nga xamante tey doomu aadama bi nga xam ni gis nañ ko tey da nga yor wërsëg, macha Allah, duñu ne ñàkk na ko, da koy am muy bari lool ci moom, mais sëriñ Moustapha du yàgg ci moom. Léeg-léeg nga dégg sax ñu naan la est-ce que du loxo bu bënn la, alal gi ni muy ñëwee noonu lay naawee te du xam boo ko laajee lan nga ci réaliser, lu ci def du lu ko mën a wax.
Waaw, yooyu dafay am li ñuy wax cat, mu doon bët ak làmmiñ, ndax dafay jàpp doomu aadama. Yonent bi nee na xeet gi suñu dee ñett, benn bi, benn xaaj bi cata leen yóbbu bàmmeel. Bon, li ñuy naan cat su la reyul sembal la. Rey xam nañ li mu doon, waaye sembal mooy lan? Mooy la ngay wax noonu, ñii naan seen loxo dañu bët ak lu ñu yaakaar ñu mu tas ak lu ñu yootu duñ ci jot. Yooyu ay xeetu cat lay doon léeg-léeg, yoo xam ne mën na topp doomu aadama ba nga xam ne dafay saxaar wala du tàkk. Su tàkkoon sax yéeg ba ca kaw, dana mujj fay ba kenn dootu ko dégg. Mun nga ma si jox yow sax ay exemple si côté musiciens yi, woykat yi, ñaata woykat, ñaata mbër, ñaata doomu aadama nga xam ñoo xam ne siiwoon nañu lool, mujj gi ñu fay ba mel ni amoon nañu lool, mujj gi mujj ñàkk ba nga xamante ni dara. Bon, yooyu cat da koy waral. Cat nag du waral loolu rek, dafa am nu muy toppee doomu aadama. Am na ñoo xam ne ci seen néegu sëy la leen di topp, nga xam ne na muy doxee mooy dina fexe ba créer la ay noon ci sa environnement sëy.
Maanaam say goro wala say njëkkeek yooyu, mu fexe ba créer la ci ay noon. Cat li de moo lay créer ay noon sa diggante ak ñoom ba nga xamante ne nii mujj gi dañ lay iñaane sa jëkkër, wala ñu iñaane la sëy ba, wala ñu iñaane la am am ba ngay am ci sëy ba. Bon, suñu demee ba toll foofu nag, ñenn ñi ci ñoom amaana sax ñu jóg di dem si ay sëriñ ngir yàqal la. Loolu bon cat booba benn façon la.
Sëñ Moustapha, cat lu ci solution? Parce que ñu bëri dañ naan la du dañ. Am na ñoo xam dañ naan la mën na dañ, am na ñoo xam dañ naan dañ koy dànk rek.
Waaw.
Solution est-ce que am na?
Lu nekk rek Yàlla utal na ko solution laata sax mu koy créer. Yonent bi joxe na ci exemple wa in yakaadu lazina kafaru boobu, aaya boobu anti cat la. Sëriñ su bari ñu ngi ciy liggéey ci wàllu cat. Ñun ñii cat dëgg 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 am na fu muy toll, aaya boobu lañ koy dindee. Ak fu mu mënti toll. Waaye nag cat, comme ni ma la ko waxee woon, ay tolluwaay la yu bari.
Dafa bëri degré.
Bi ci gën a sew moom mooy lu ma yaakaar mu tas.
Mu tas.
Yooyu ñuy wax noonu, mu siiw loolu, yooyu buntu la si wàllu cat.
D'accord.
Waaye cat dafay tëral doomu aadama, daf koy déstabiliser. Ndax bi ci gën a fort, làmmiñu ñoo ñuy wax nitu guddi la ñuy doon. Xam nga gaa ñi ñemewuñu wax si nitu guddi.
Doy na waar.
Sëriñ yi ngay dégg ne leen rek ñu waxtaan si wàllu nitu guddi.
Duñ ko wax.
Déedéet.
Lu tax?
Ndax dafa dangereux.
Dafa dangereux.
Te ñoom dañuy songaate.
D'accord.
Ku amul xam-xam soo ca waxee rek mën nga caa des.
D'accord. Sëñ Moustapha, foofu côté bayre, est-ce que parfois tamit bayre bu nga xamante ni dafa am doole lool, doomu aadama bi àttanu ko, est-ce que parfois du ko indi gàllankoor?
Waaw, xam nga bayre dafay indi ñu lay tudd ak ñu lay xool. Te bët ak làmmiñ la ba tey. Yooyu moom laa la doon wax si wàllu cat. Nga nekk ci benn processus de réussite, cat li topp la, làmmiñ yeeg yooyu. Su fekkee ne amuloo gàllaaj gi war, mën na la porter préjudice. Ndax bayre gàllaaj ñoo war a ànd. Nit ku nekk war nga am bayre ñu lay tudd. Wala boog nga am bayre goo xamante ni nit ñi nañ la sopp. Wala boog nga am bayre boo xamante nii maanaam ña nga war a jëflanteel ñu war la jëriñ dinañ la dugal seen xol bëgg la.
D'accord.
Yooyu ay xeetu bayre la. Mais bayre naa siiw, bayre bukki wala yu demee noonu dafa amul benn sens.
Amul sens.
Ñëpp di la tudd, bayre bi dafay bari te gàllaaj gi su tolluwut noonu rek mën nga am jafe-jafe. Dafa am benn xeetu bayre. Ki ma ko jàngal bés dama ko woo laaj ko ne ko ndax bayre bii mun naa ko defal diw? Mu ne ma lu muy liggéey? Ma wax ko. Mu ne ma fexel blende ko si gàllaaj ba pare. Su amul Wàllu kaaraange nga blende ko ba pare.
Mooy wàllu kaaraange.
Te bul yem si blende rek de, ba pare defal ko yeneen yooya ngeen di def seen wàllu cosaan. Soo ko defut, su ko utiliser mënuma ko garantir 2 ans de vie.
D'accord.
Bon, bayre dafay am bayre yoo xamante ni mën na la topp ba rey la. Li ñuy naan su la reyul semba la, bon rey la moom mooy loolu. Mu déstabiliser la ba nga xamante ni dootoo am dara. Wala yàq sa sëy, wala yàq sa am-am, wala yàq sa wér-gu-yaram. Yooyu bayre da koy waral.
D'accord.
Si wàllu cat.
Tabarkalla sëñ Moustapha, waxtu bi daanaka dab nañu, waaye itam du ñàkk rek am ñaari point yoo xam ne xëy na dañ koy gaaw rek jàllale ndax waxtu bi daanaka xoj nañ te yow sa jotaay dañ ci doyal. Tabarkalla, bu ñu jàkkaarloo yow faw ñu am lu ne suñu kanam ñu war ko mën a leeral. Rab, ñu ñëw tuuti rek ndax mënuñu toog ci jotaay ba jug te duñ ci waxtaan, muy point boo xamante ni bëri ngeen ko li ngeen koy taxawee, ñu bëree xamele ko sa keppaaru maam ci diwaanu Joal Fadiouth. Am na loo xam ne tey boo ci demee bu mu tëla directement da ngay dem Joal, Joal foofu moom ca cosaan ba nga jëm. Sëñ Moustapha, ñu ñëw di la laaj ndax rab ci boppam ndax dina defaral doomu aadama, waaye est-ce que tamit des ko yàqal?
Waaw, rab yi ay jinne lañu. Ay jinne. Fan yi maa ngi dégg kenn ko siiw fan yi si wàllu média, ñu laaj ko différence rab ak jinne, xamu ko. Waaye rab yi ay jinne lañu. Jinne nag am na bu baax, am na bu bon, am na jullit, am na yéefar. Am na yegg si biir yéefar yi ñoo xamante ni duñu lore, am na si biir jullit yi ñoo xam ne it mën nañu lore. Waaye jullit dëgg sax du lore. Waaye nag jullit bu woyof iman am na nga xamante ni ñun si doomu aadama yi rek da ngay gis koo xam ne nee na jullit la waaye moom sàcc la wala agresseur la wala yu demee noonu. Si biir rab yi daf fay am rab yoo xamante ni dañuy dimbalewaate. Sama benn maam dama dem ci moom bés di ñaanlu, bu yàgg la woon. Mu ne ma demal nga indi butéel, demal nga jëndi butéel. Ma ne ko déedéet maam, man du ma jënd sàngara, jullit laa. Mu ne ma toogal tuuti rek nga fanaan fi 2 fan gis. Waaye am na ay imam yu doon ñëw, am na ay ustaas yu doon ñëw, am na ñu siiw ñoo xamante ni sa dëkk bi suñu tuddoon seen tur dañuy ñëw joxe, ñu jëndal leen sàngara, ñu jox ko mu defar la muy defar, sangat leen ñu dem. Bon, wàllu rab Dafa si am yu baax yoo xam ne situation boo mënti nekk rek mën nañ la si dimbale. Waaye am na yu bon yoo xam ne dañuy yàqalaate. Xoolal jigéen ñi comme ña nga tàmbalee. Ñi nga xam ne seen soli nag yu demee noonu. Ay xeetu rab la ñuy dugg, te xeetu rab yu yàqalaate la. Nga gis koo xamante ne nii moom wàllu am-amam dafay dem ba jóg daanuwaat, mu mel ni cat, te fekk wàllu rab la. Bon, di diggante rab, cat at liggéey dañu duggante. Moo tax il faut nga xool dëgg, xóotal xóot xool bi léeg-léeg. Xam nga bés maa ngi lay naan seet ba ca gën moom mooy ba ñuy seetee si wàllu rawaan. Dem xóotal rawaan bi, topp rawaan bi dëgg dëgg dëgg. Waaye seet boobu dafa jafe, ñu bari mënuñu ko, waaye moom mooy bi gën, ndax rawaan ba, rab ba, soo demee ba xam saraxam, xam saraxu rawaan ba rek, loolu avantage la si wàllu ñaan.
Macha Allah, tabarkalla sëñ Moustapha, ñu daaneel actualité ci benn simili rek, mu nekk loo xam ne am na solo. Mu mel ni amoon nañu benn lamb joo xamante ni tam yow nga yàgg samp mbër te diwaanu Joal, ndax ku la xam-xam Joal, wax fa dëkku Yaxya Diop Yékini, ñu xam ko, yow tam nga am loo xamante ni xam nga ko ci moom. Ñu ñëw ci diggante ki nga xamante woon mu nekkoon ni Bombardier ak ki nga xamante rek moo di Balla Gaye 2, mu nekkoon lamb joo xam ne ñëpp a ngi ko doon xaar, waaye li ko waral muy mbas mi tey, troisième vague bi nga xam ne wàcc na daanaka ci réew mi, waral lu bëri bëri ñu aj ko. Te it sëñ Moustapha, mel ni ñu bëri waxoon nañ ko, ci nekk joxe woon na sa verdict, diw mooy daan wala lamb ji nii lay demee, nii lay demee. Mais yow laaj nañ la fi, nga waxoon ni mbër mënoo koo juger tant que demul ba taxaw dugg ci biir arène ba nga xam ne ñu ngi waaj a sëgg. Mu mel ni ñu bëri bëri tey ñu doon joxe ay résultats yu demee li ni mel, mën nañu wax ni donc mbiru nërmelu la. Xanaa ñoom xamuñu woon ne làmb ji moom du am. Yow lan moo tax yow buñ la ci laajee nga ne leen tant que sëgguñu mënoo ne diw ci boppam jekku ne ci nangam moo war a daan?
Waaw, environnement bi ma yaroo, wàllu làmb dañ ko xam. Su ma nee Joal Fadiouth, Sénégal kenn gënu leen xam làmb, kenn gënu leen dund làmb. Ñun yàgguñu, waaye nag xam nañu Yékini, xam nañu Manga, xam nañu Robert. Bon, ñetti champion génn ci benn dëkk ak ñeneen sax ñoo xam ne tudduma leen. Bon, Joal, environnement boobu dañ ko xam, environnement mystique la. Environnement mystique nag, ku fa juddoo, yaroo fa, gëstu ci wàllu mystique ba am ca base, wax dëgg Yàlla yenn erreur yi doo ko ca def. Mooy li ma la waxoon sànq ne ñaari xeetu sëriñ ñoom ñoo am: dóorkatu marto yi ak sëriñ. Sëriñ nag du prononcé wu ci làmb lu dul ne làmb ja dañuy waaj a sëgg. Sëriñ laa wax de, du prononcé wu ci làmb ci média lu dul ne dañuy waaj a sëgg. Suñu demee nag ba war a sëgg, nga mën a wax, wala ñu dugg ci làng gi nga gis ne kii jekku nañ ko wala kii moo yor victoire beeg yooyu. Waaye nag mën nga ay fan avant nga xam ne kii victoire bi ci loxoom la nekk. Nga dem ba ci làmb ja ñu foqati ko. Foqati victoire dafa am. Ni ñuy foqatee wërsëg, noonu la ñuy foqatee victoire. Ni ñuy foqatee wér-gu-yaram, noonu la ñuy foqatee victoire. Bon, sëriñ ya nga xamante ni képp koo dégg ak ku mu mënti doon muy wax ci làmb un mois wala 2 mois wala une semaine avant, xamal ne du sëriñ, dóorkatu marto la. Lii man maa la ko wax, muy seetkat ak sëriñ ak ku mënti doon, ku ciy wax avant làmb ja, xamal ne moom dóorkatu marto la.
Tabarkalla, kon loolu leer na. Sëñ Moustapha, waxtu bi dab nañu, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ginnaaw ñuy tëj jotaay bi.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di sawarloo ñëpp it si waajal seen bopp, ndax monde mystique lañ nekk jamono ji. Il faut nit ki fexe ba li sama maam doon wax naan ki gën a ñàkk yitte si jëmmam moom mooy kii sangatu juróomi ñaq par bés. Bon, juróomi ñaq, comme ñun du ñuy sangatu sax benn ñaq par bés. Bon, ñu ñàkk yitte lañ suñu jëmm, waaye nag nit ki war na ñàkk boppam, war na fexe ba du ku mu neex rek def dara si yaram wala jëlee sa dara. Bon, nañu ñàkk suñu bopp, nañu sangatu, nañu ñaanlu, nañ ñaan Yàlla, delloo suñu bopp Yàlla, ba pare am yar, am teggin si barke Yonent bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi itam ñu toogalatoon ak ki nga xam ne yaakaar naa nee naa dootuñu ko présenté national, international ci réew mi, di Sëriñ Moustapha Asrar, doomu Joal Fadiouth bile. Mbokk yi, di leen fàtt rek ni mu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru, Kër Massar. Boo ñëwee ba ci arrêt Tata 71 bi rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Waaye tam nag Touba itam mu mel ni itam am na ay mbokk, ay soppe, kilifa yoo xam ni itam dañ ko fay dalal, di ko fa invité léeg-léeg mu ñëw tamit itam di jëflante ak ñoom ci wàllu tabarkàlla dimbalante. Kon ñu di ko santaat bu baax a baax. Numéro téléphone baa ngi noonu rek affiché ci barre écran bi, yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 943 12 37. Loolu mooy numéro bi. Mbokk yi, seen jotaay Kàggu Mag Ñi la woon. Di ñaan rek Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak tey si rek na jaaxa, defal ko saxat daa den ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg fi lool. Ci wàllu éclairage, caméra, montage, di ci nuyuwaat bu baax a baax l'infatigable Seydina.
Omar, waaye tam di santaat bu baax a baax ci wàllu réalisation bi tam di ci santaat ji Diop. Présentation seen jotaay Kàggu Mag Ñi, seen mbokku taalibe la woon, Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu Kàggu Mag Ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.